Barke yonent bi, parce que loolu tamit dafa ñaaw, ndax Betty jigéen la te ma nag Yàlla xiiroon na ko ci sëy, ndax diggante mag Baye Ndiaye dafa yàgg, génn nañ lu tolloog 5 ans. Baye Ndiaye di ko fayal muy def formation, muy formation actrice bi mu doon tey, nga xam ne tey Yàlla def na tey actrice la ca lam nekk, te ma ngi cay jouer rôle bu garaaw a garaaw a garaaw. Léegi nag bu fekkee ne li Rox expliqué dëgg la, ne Ramz moo Ramz nag, sénégalais yi nag dañ la ragal nag. Waaw, loolu nag moom wóoruma ndax dëgg la wala du dëgg, man duma ci abusé wu, mais Rox indil ñuy preuve teg ko fi. Man nekk lu ma fi kenn, man nekk lu ma fi kenn te bañuma kenn, man du ma bañ doomu aadama, man dëgg rek laay atte. Bu fekkee ne li ngay wax moom dëgg la, non, Ramz kon su boobaa du nit ku baax. Bu fekkee ne du dëgg nag, ñu xam ne kon moom naka jekk Rox ay duul nan la xamee. Loolu ñun duñu bett, loolu moom wax dëgg Yàlla duñu bett. Waaw, Rox da ko doon sosal Ramz wala da ko duulal, loolu duñu bett. Mais daal wax dëgg Yàlla, tegal ñu preuve yu leer, parce que yéen ñaar nag buñ leen dégloo bu baax, am ngeen fu ngeen jaar. Rox ak Ramz dañoo xamalante, dañoo xamalante de. Ñoom ñaar li ñuy wax tamit jar na teey. Sénégalais yi, man du ma bëgg nit wala ma fan nit ba fanatique sa kaw, du ma def loolu. Gis ngeen lim Ousmane Sonko faral dëgg la, farlu ma ko de, mais dama koy waxal bu dëgg. Bu defee lu baax dama koy wax, bu ko nit ñi tuumaalee dara dama koy wax. Te man bañuma kenn ci politiciens yi. Man booy passé fi rek ñenn ñooy ñëw dugg di ma saaga, moo tax may saaga yi ndey. Mais man bu dul loolu sax du ma saaga. Man sama yoon nekkul daanaka ci politique, man politique nekkuma ci. Billahi boo yee may saaga rek, te boo ko defee pare daf may metti. Barke Seydina Muhammad, daf may metti, daf may metti. Xam nga ne tax? Parce que bëri na ñu may seetaan ñoo xam te nii dañ maa bëgg, te xëy na Ousmane Sonko nañ bëgg. Am na ñoo xam ne Macky Sall nañ bëgg, te man nañ bëgg, dañ may seetaan. Moo tax man dama war a tëddee rek njaaxaandaay, man xam naa loolu. Mais booy ñoo may saaga ak di ma audio, nan ma bàyyi rek, buñ ma bàyyee rek jàmm am. Man sama yoon nekkul ci politique. Ku def dëgg nga ma wax ne def na dëgg. Bu Ousmane Sonko defee lu baax, ma ne def na lu baax. Bu waa kër opposition defee lu baax, ma ne def nañ lu baax. Man loolu laa nekkee ci réew mi. Barke Dembo Ndiaye bi Ousmane Sonko demee Diourbel, wañ loxo usine bi, mu waroon a jël 250 000 tonnes, mu ne ko 450 000 tonnes. Dama jubilé, dama jubilé, parce que dama xam ne loolu day avancer réew, lu baax la. Dama jubilé, waaw, dama jubilé. Man noonu laay gémee, man dëgg rek, fu ma dëgg fekk fa la may bàyyi. Waaw, yàgg na, xaar ma envoyé la ko, dama ko fàtte. Dama ne léegi nag loolu taxuma jug sax, mais Ramz ak Rox dañu xamante ñoom ñaar. Bu ngeen déggoo wax ci, dafa mel ni ñoom ñaar nga kaa bi moom, wax dëgg Yàlla, ñoom ñaar xam nañ ci dara, ñoom ñaar xam nañ ci dara. Moom Rox moom dëgg la, duulkat la, mais li muy wax tamit, est-ce que tamit gars yi duñ ci bàyyi xel ñu tey ci nga tuddul Faatu, tuddul Mami, tuddul kenn, Ramz la tudd, ne Ramz moo ko jox audio yi. Ramz nag bu dee da ngaa rattaxle tamit nga wax ñu, moo gën ñuy sonn. Ah, man dëgg rek laay wax de. Xam nga ne man encaissé wu ma, ndax ñoom ñaar kenn mënu ma ci fay, du ma seen morom. Barke Seydina Muhammad, du ma seen morom. Bindee yi du ma seen morom, ñoom ñaar ñëpp maa leen ëpp xaalis foofu, yéen xam ngeen loolu. Voilà, moo tax man dama ciy tëddee njaaxaanaay. Li ma wax dafa leer, dama ne nanu lijjanti kaa bi. Dama bëgg a teg li nga ngeen déglu, yéen sénégalais yi, nanu lijjanti kaa bi, ndax man su ma dégloo attentivement, su ma dégloo attentivement Rox ak Rams, damay xam ne ñoom ñaar, non, kaa bi waxtaan nañ ci quoi, ñoom ñaar, non, kaa bi waxtaan nañ ci. Waaw, kaa bi ñoom ñaar waxtaan nañ ci, parce que déglul, xaaral.
Information moom la kilifa woo, mu ne ma carrément kilifa bi moo ma woo et 300 000 lañ ko.
Kilifa gi mooy Aziz Ale Ndiaye. Loolu la Ramzy di nettali, mu ne Aziz Ale Ndiaye moo woo ki nga xamante ne mooy Rox di Rokhaya Fall ca Pikine, nekk Allemagne. Nee na Aziz Ale Ndiaye moo ko woo, roof ko 300 000, roof ko 300 000. 300 000 yooyu nag mu ko roof, ndax da ko roof ngir mu Acharné wu comme ni mu ko doon defee ci kaw Betty, wala da ko wéef pour mu bàyyi coow li? Loolu lépp tamit dafa jar a lijjanti, ndax wax dëgg Yàlla nag, ku ne xam na ne Rox commencement bi Baye Ndiaye la doon saaga, di ko wax ay bal. Loolu leer na. Ñu dem ba ci biir, mu dëpp carte gi dem ci Betty. Mu dem ba ci biir, dem ci Betty. Léegi nag ñoom ñaar, Rams ak Rox, ñooy weerante. Est-ce que kon 300 000 yi ko Aziz Ala Ndiaye wéef ba mu encaissé, mooy que ne mu dëpp coow li, acharné wu ci kaw Betty, sàmm deru image u Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye ci lii nga xamante ne mooy cas bi? Parce que ñoom ñaar ay gaañ nan de. Rox day laal transfert, man rek maa dul laal transfert ci réew mi. Moo tax ma lu ma neex wax. Fi mu toll ni doomu Aziz Ndiaye ji ñu naan doomam la ak du doomam, da ngeen a dégg ñoom ñu wax ci ay Rox ak ñoom influenceurs yi? Da ngeen a dégg ñu xëy taxaw naan papa naar, mama naar? Déedéet, parce que dañuy laal transaction. Mara di mi nga xam ne du laal transaction, faalewul Aziz Ndiaye, faalewul doomu Aziz Ndiaye jooju, faalewul yaayam. Man tuunu ndey mënuñu ko ci man. Kaso nan ma yóbbu, ña ma tëjoon ñoo ma tijjiwaat, génne ma ci biti, te dara dalu ma, dërëm manqué wul ci man. Maa ngi ni dama génn sain et sauf. Man dëgg rek laay wax. Doomu Aziz Ala Ndiaye boobu, kaa boobu dinaa ci ñëw de, mais dama amagul lu leer preuve yi, parce que déggante naag booy bi, déggante naag yaayu booy bi. Man booy bee ma woo téléphone, woowu ma ko de, mi ngi may dégg, mi ngi may dégg, mi ngi seetaan, ñoom dañ may topp. Booy bee ma woo téléphone, fekk boobu ma def ci vidéo di leeral ne leen Aziz Ndiaye de lu dul xëy wasin waxaluñ ko fi, waaye lu ne waxal nañ ko fi. Doom ji nag bu dee moo ko jur dina ma jaaxal, ndax man social li muy def ak li muy wane. Booy bi woo ma ci guddi gi ne ma: "Père," mu ne ma, "Man la Cheikh Ndiaye, man la nga doon wax tey." Ma ne ko: "Waaw." Ma ne ko: "Dégg nga li ma ci wax, dama ci tëddee njaaxaanaay, wóoru ma ndax yow wala du moom." Mu ne ma nga man maay doomam. Expliqué ma ne ma: "Xaaral, sama yaay dina la woo." Ñu nes tuuti non ay fekk ne ma yaay, ne ma sama yaay mi may woo. Bi ma waxee loolu, man du ma jël numéro bu ma xamut. Ma ne ko: "Ban numéro la?" Mu ne ma bii. Ma décroché yaay ji, yaay ji expliqué ma, mais ba tey am lu des sama xel, leeragut. Donc maa ngi koy traité ak ñoom, bu leere rek ma teg ko ci taabal ji. Man faalewu ma Aziz, faalewu ma Baye Ndiaye, du ma laal transfert, du ma laal encaissement. Képp koo xam ne nekkoo ci yoon ci réew mi, ma teg la ci yoon ak koo mën a doon. Munuñ ci man dara, dërëm munuñ ko ci man. Maa ngi nii kaso balaa jóge yàggu xola, dara dara manqué wul ci man. Wax leen rek lu manqué, dërëm manqué wul ci man, déedéet, dara daluma, maa ngi dara daluma, barke Sidi Ibrahim. Waaw, léegi looloo waral ñoom dañuy encaissé, ci encaissement yi nañuy dox, transfert yi. Waaw, transfert yi nañuy dox. Léegi nag xaaral ma eggale vidéo bi. Xam nga léeg-léeg damay wax ba génn boîte vocale, lii mooy loolu, maanaam damay wax ba génn sujet bi dugg ci beneen, da ngeen may comprendre nga, parce que bopp bi feesut, maanaam nekkul 100%. Déglu leen.
Na wax lan moo tax ñu wéebu ko.
Rama xaaral, Rox moom moo la tuddal turu Aziz Ndiaye, ne Aziz Ndiaye ci boppam moo ko woo téléphone wax ko ne Betty dafa am far wala Betty dafa génn kër gi.
Dafa ne ko dafa ne ma rek kaa bi Papa na Zador moo ma ko jox. Su dee daf ko weddi, na taal caméra, ma taal caméra, jàkk jaa ngi ni ma dóor sama loxo ci kaamil, barke Serigne Babacar Sy. Bu dee waxuma lool, Yàlla naa tàkk ba jeex. Moo ko wax moom duulkat bi. Léegi nag comme bërki démb nag dama ko
Waaw, Aziz Ndiaye moom bu woowee Rox mën naa ko gëm, ndax Aziz moom bu la soxlaa da lay woo direct. Aziz Ala Ndiaye moom bu la soxlaa da lay woo direct, ndax man woo na ma fi jamono yooyu boobu maa ngi Sénégal. Mooy kaa boobu moom ak Awa Balde, mooy affaire terrain yi. Awa Balde ne Aziz Ndiaye da ko dóor ci terrain yeeg nangam ngi kenn xamul, makkaa ci wax ci wàcc. Aziz Ala Ndiaye woo ma téléphone boobu maa ngi Sénégal, di ma menacé naan ma non, man damay porter plainte, man nangam, man kenn du ma tooñ, kenn du tudd ci man. Ma ne ko Aziz, mu ne ma ne ko man ba tey saagaw ma la, tuumaalu ma la, kii moo dugg sama live am ka di ko leeral. Ma ne nag yow ni nga toll ci réew mi, wax dëgg Yàlla, lii war nga ko jomm. Lii laa wax, lii nga bu la méttee fu la neex demal. Lii laa ko tontu de, lii laa ko tontu Aziz Ala Ndiaye. Boobu maa ngi Sénégal, mi ngi Sénégal, te loolu am naa ci plein droit. Nit dugg sama live, ma traitel ko kaam, wala ma gis kaa bi ci internet bi, indi ko, tage ko, teg ko sama live wax ci. Man duma tapet, Waaw, boobu nag bi nu coupé tamit teewul boobu def na dara, mu yónnee ma ay teraanga, ma jël ko, daf ma lew doom, fayeeku ma, ñaanu ma, lekku ma, boo ma yónnee sa teraanga ma jël ko, noonu la demee. Mais nga man dëgg rek laa, fu ma dëgg fekk fa la may bàyyi. Léegi nga déglu leen vidéo bi attentivement, ñu dem. Rams nee na Rox mooy duulkat bi, Rox nee na Rams mooy duulkat bi. Ñoom ñaar ñëpp ku ne yaa ngi jiiñ sa morom duulkat, waaye lu mën a xew ba fa yëf yi di mujjee mooy que yéen ñaar moom, ah, am ngeen lu ngeen xam ci yëf yi de. Waaw, xam naa ne moom yéen ñaar moom affaire bi, kaa bi, kaawu Betty bi ak Baye Ndiaye, bu dee dafa ami tànk, ah, gëm naa ne Rams boo ci doonu tànk yaa doon nga ci baaraam, mais Rox moom xam naa ne tànk la ci moom. Waaw, mais déglu leen.
Ko doon kokkali, ma toj cottu ndayam ba muy bëgg a dee, mu bëgg a jël dalalante ma. Xam nga mooy xeexu xale lay def, buñ la noqee ba nga sonn nga naan yaa ma waxoon ni, yaa ma waxoon ni, kañ la daan geeree noonu. Doomaraam bi dafa foogoon dama ko ragal, man dama di ragal, man ma dëkk tëgg.
Dégluwaat leen rek, man de lii moom a gën a ñor ci kaa
Yow Rox ma gën la, yow ngay àll finti tekki woo dara boo jógee.
Déglu leen rek.
Ànd ak sirke suke sa ñaari doom yooyu ubbi yooyu.
Déglu leen, dégluwaat leen.
Mënuma génne information, moom la kilifa woo, mu ne ma carrément kilifa bi moo ma woo et 300 000 lañ ko wéef, mu xeeb ko la wax lan moo tax ñu wéef ko.
Waaw, kon léegi ci kaawu Betty bi ak Baye Ndiaye, kaawu Betty bi ak Baye Ndiaye, Rox jot na encaissé 300 000 francs, waaye dafa xeeb 300 000 yi. Rams ko wax, du samay wax. Nee na dafa xeeb 300 000 yi. Léegi Rams moom xam naa ne xëy na boo demee encaissé wut, wóoruma ndax encaissé na wala encaissé wut, parce que loolu dégguma ko ci audio yi, mais nee na Aziz Ala Ndiaye moo ko jox 300 000. Kon Betty, bu dee yaa ngi ñuy dégg, boo amee kenn koy mere, merel Aziz Ala Ndiaye, parce que dañ laa sot. Dëgg la, am nga sa problème sa digganteeg sa borom kër muy Baye Ndiaye, waaye famille bi dañ laa sot, fay ay influenceur ñu di la taf, di la saaga guddeeg bëccëg. Loolu nga jeex na. Betty, man doo ma fay dërëm, xaw ma la, xamoo ma, amoo sama numéro téléphone, amoo dara. Mais du man sax, parce que Yàlla moo leeral. Yow Betty, fi mu toll nii santal Yàlla, xam naa ne fa nga nekk sa xolo ngi gundaandaat, parce que Yàlla moo leeral. Ndax doomu toj cott ndeem yi nekk Europe di taxawaalu, amuñu sarab ndeem, duñ faj benn bu mu gàcce. Ñoom ñoo nekk ba Europe tey bëggoon a dugg sa vie privée di la saltel ci internet bi, tey Yàlla àtt na leen tey. Betty, mbooleem ku waxoon ci kaa bi ak ku jëloon message transmettre ko, tey yaa ngi ci réseau yi ñu lay tog togaande, kii naan mooy duulkat bi, kee naan mooy duulkat bi. Kon Betty, fi mu toll nii santal Yàlla ne Yàlla ñëw na. Moo tax gars yi sénégalais lu leen métti lu ne, billahi muñee ko Yàlla, bu neexee Yàlla, bu naqaree Yàlla, parce que Yàlla moom rawatina jamono jii jiin la def ak tubéy, xale bu góor la, léegi léegi la koy faj. Kon fii may wax ak yow Betty, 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 dan laa sot bi nga tasee, dan laa sot muy kii nga xamante ne moom mooy Aziz Ala Ndiaye moo fay Rox Roqaya pour ba dee doo ci jot. Mais Yàllaa la bëgg atte, Yàllaa la bëgg atte, leeral dëgg gi. Gis ngeen, moo tax gars yi, l'argent ne fait pas tout. Nit il faut nga nekk ndey nit, ragal Yàlla, jub, teg say mbir ci yoon. Mais bu fekkee da nga am xaalis rek, yow koo joteel fekk na yaa ko tooñ sax, nga fay ay influenceur ñu jël ko taf ko di ko yàq. Léegi nag tey wala àqu Betty dal na leen. Xeexu Rox bi ak Rams, gars yi bu leen yërëm kenn de, bu leen ci yërëm kenn laa wax ci ñoom ñaar. Àqu Betty moo leen dal. Nan leen bàyyi ñoom ñaar ci internet bi ñuy tojante cottu ndey, weerante ba lépp leer. Bu leen kenn yërëm, dee leen tapoter di partager, dee leen tapoter di partager. Tim bi tapoter leen parce que ñi ngi may signaler. Tim bi tapoter leen parce que ñi ngi may signaler. Tapoter leen, nii la ñuy def, tapoter leen parce que ñi ngi may signaler. Dama ne Betty ak Ram kii dëggal Rams ak Roqaya, bu leen leen kenn yërëm, ndax àqu Betty leen dal. Mbooleem kuy faam nag tey jigéen, tey jigéen laa wax de, sotle leen Betty ci kaa bi. Fu ngeen fekkati Rox ak Rams nag di live, dugal leen Betty, na leer kaa bi, na leer diggante Rox ak Rams, kan moo ciy duul kat international bi, kan la? Rox moom xamee naa ko duul kat ba pare. Rams man moo ma jaaxal, xamee moo ko lool. Wax dëgg Yàlla nag, nit moom loo ko kii kii tamit da ngay wax, da nga koy waxal li nga xam. Man xamee ma Rams ay duul, waaye nag àdduna looy def li naan kuy mandi di nëbbatu, Kuy naan di nëbbatu, boo mandee feeñ. Waaw, parce que tamit lii nga Rams du lu ndaw de, ndax bu fekkee ne yow kaa bii da nga cee laal, bu fekkee ne yow baaraam nga ci kaa bi laal nga ci Rams, ba àdduna di tukki dootoo am xarit, kenn dootu la wóolu. Ba àdduna di tukki dootoo am xarit, parce que yow munoo ne yow Betty sa xarit la, nga dem di ko côtoyer ba pare di jël ay information mu nekk ci sëy nga war a tas, nekk ci sëy di fay. Yow buy jël oto sax nga ne ma ngay dem, buy puubi ci douche bi sax nga ne ma ngay dem, bu xëccee di sol silip nga ne ma ngay sol silip, ma ngay diwu. Maanaam lu nekkam signalement, lu nekk ngeen koy wax. Moo tax nga yéen sénégalais yi nekk leen nit. Gis ngeen société bi, sëñ Bada du danger bi de, yéen yéenay danger bi, ndax yéen yéenay wili pande seen xarit, yéenay weer seen xarit, surtout yenn xale yu jigéen yi, surtout yenn xale yu jigéen yi. Man daf ma jaaxal sax. Léegi ana xarit? Bu fekkee ne lii Rox di wax dëgg la, bu fekkee Rox lii mu wax ci Rams dëgg la, ana xarit? Ana xarit? Rams, est-ce que mënta yem rek ci jaay gerefaas gi? Sa business yaa ko xam, defal lu la neex, tojal réew mi, yemal ci loolu. Mais nit moom du nettali. Nettali moom, nit moom da nga surtout loo xam ne sa yoon nekku ci. Yow sëyoo sëyaanoo, kee mi ngi sëy, nit ki nit ñi xool ko ba gis ko, bëgg ko, teral ko, di sëy, bàyyi ko, bul nettali, bul di nettali. Parce que lii moom, bu fekkee ne lii Rox di wax dëgg la, ah, bu yeboo yéen ñaar ngeen bu guddee ngeen wootante téléphone, waxtaan te déggoo de, parce que cas bi lu mu gën a avancé, Mara du peuple di ko gën di def ñirib ba pare leeral cas bi. Te ku ci amul dëgg dinaa ne kii amu ci dëgg. Te Rams nga fi mu toll nii 70% yi ci yow la ne, parce que fi mu toll nii yow moom looy wax ba sénégalais yi xam ne Rams dëmm la. Non, sénégalais yi bànnan la. Sénégalais moom tout sauf nettali, déedéet. Man boo gisee sénégalais yi, man mi sax su ma doon nettali sénégalais yi ba ma, maanaam fekkoon damay am sama xarit nekk ak moom ñëw toog di ko weer, non, sénégalais yi génn ci man. Man du ma joobee noonu. Man kaa laa fi indi teg sénégalais yi, kii moom mooy wax problème, kii moo wax ma problème, ma indi ko fi teg ko fi. Lii laa seq ak sénégalais yi. Bisimilah, bisimilah. Waaw, d'accord, d'accord, d'accord. Waaw, amul problème. Yow gérer, d'accord. Yow xoolal rek, xoolal. Waaw, xoolal rek, jëlal sa temps, jëlal sa temps ba ci kat. Boo ñëwee jox ma kii bi, jox ma, boo ma joxee kii bi dama koy jël. Boo ma joxee kii bi, da nga yor euro, boo ma ko joxee dama koy jël. Transport bi kay laay bañ, transport bi laay bañ. Ah, baax na. Waaw, léegi mi ngi noonu. Waaw, jërëjëf, parce que dama doon wutal weccet, mais ndeysaan xam naa li mu yor dafa matul, parce que li ma doon wecceeku dafa bari nga. Loolu moo tax ba ma ko mënee defal euro, mu defal ma ko euro, indi jox ma ko rek, benn la. Euro moom foo ko tàllal ñu jaay la. Waaw, léegi TikTok bi daal dara musu fee ñëw te leerut, na leer. Rams, jigéen nga di jeeg, Rox di jigéen di jeeg, donte màgget la. Yaa ko wax, gënu la ci ndey, gënu la ci bàyyi. Wax na nag in nan indi ñu leeral kaa bi ba mu leer nañ mel ni midi. Nee na yaa ne ko Biti Njaay tas na, Biti tas na, Biti dafa amoon far ca biir kër ga. Loolu lépp yaa ko nettali. Nee na ba muy xëcc valise ba di wàcc sax nga ko woo téléphone ne ko wuy sama ndey, ma ngay dem, ma ngay wàcc. Loolu lépp yaa ko wax. Nee na yaa ko wax. Loolu nag na leer. Waaw, na leer ñu xam. Bu dul du yow, ñu xam ne du Rams. Da nga set balance comme di nees. Mais bu fekkee ne yow la moom Rams, ah, Rams nga kon suba mën nga dul, nga mën nga dul de. Xam naa ne moom man mën naa duul lool, waaye wax dëgg Yàlla moom xeetu duul yooyu moom man duma ko duul moom. Waaw, man xeetu duul yooyu moom, man Mara du peuple moom, man duma ko duul, duma ko duul de. Xeetu duul yu tar yooyu moom yu metti, wor, loolu wor la, wor sa nit la. Sëñ Bada moom du wor moom, wor moom du ma ko def moom, déedéet. Man deretu gaynde laa yor, man du ma wor, parce que Sidi Birahim du ma wor. Wor moom du ma ko def, du ma nettali nit, musuma ànd ak nit. Yéen ci TikTok bi, yéen ñi may seetaan, ba ngeen ma xamee ba léegi, mës naa fee ñëw di wax sama vie privée wala sama vie privée xarit? Dama leen laaj. Wala ku ma mësoon a àndal? Dama leen laaj. Et pourtant lu ne laay def, ci lu ne laay dugg, ku ne laay jëflanteel, mais man du ma def loolu. Loolu moom du ma ko def moom. Billahi, man mën naa la, man su ma la seet si woon sa kër sax, ah, sa jabar tas wala mu fay, mu am kaa bu garaaw, day mel ni gisuma ko, fekkeewu ma ko. Boo ci naroon a wax sax, di ma ci jël seede sax, du ma ci wax. Man noonu laay joobee, parce que bugguma ku ma taqal ci yooyu, naan daf naan ñëwoon na fi nettali naag nangam ak nangam ak yooyu. Moo tax man bugguma sax dëkk ak sénégalais yi wala ma jaxasoo ak sénégalais yi, parce que loolu laay bañ, parce que loolu laay bañ. Nekkuma ci yooyu, nekkuma ci yooyu, parce que lii dafa ñaaw, c'est vraiment honteux. Sa moroomu jigéen yëpp toog fi mu toll di déglu, jigéen ñëpp a ngi toog di déglu ndax Rams mooy duulkat bi wala Rox day sos. Te Rams, bu dee nag yaa wax lii, tey ngay génn ci sénégalais yi. Ak maa xam sénégalais, sénégalais moom, ah, sénégalais de moom, looy wax, looy wax ba moom ban xam ne yow mii duulkat nga, ban xam ne yow mii duulkat nga. Barke Sidi Birahim, sénégalais moom du la faawe loolu moom. Lu mu fanatique fanatique fanatique, du la tax mu topp la. Billahi, sénégalais du tax mu topp la. Barke alxuraanu karim, dañuy génn ci yow ba set wicc ba pare. Ñaar fu ñu toogati, yow foo nekkati, foo gisati ñaari xale yu jigéen, jëlal kaamil nga waat ne ñoom ñaar ci sa der bi na nekk. Dama leen a xam. Jëlal kaamil nga waat ne ci sa der bi na nekk. Loolu moom kenn mënu la ci défendre moom. Waaw, ay duul yu tege yu leer nañ moom di nettali, surtout wor, wor, wor. Da nga wor, loolu wor la. Maanaam bu fekkee lii Rox di wax Rams moo ko def, loolu wor lay doon, wor, coup d'état sa nit. Loolu boo fekkee yaa ko def, tu ne mérites même pas, yow tu ne mérites même pas, ah, nga war a sax dund, parce que wor moom dafa baaxut. Boo seetee Sénégal, li ko gën a tardeel mooy wor. Sunu maam ba leen di jàpp ca mbuumu njaam gi, ñenn ñi dañoo nangu woon te wor moo tax dañuy wor. Ñu ci bëri ñu daan wor ay jaam nan. Moo tax kuy wor ci jamono ji rek, jàppal ne maamam jaam la woon, jaam la. Maam képp ku ngeen gis muy wor, moo xam jigéen moo xam góor, jàppal ne jaam la, parce que loolu du lu ndaw. Sa xarit ngay dégganteeg moom téléphone, mu sëyam am problème, nga koy exposé ci internet bi. Buy sol silib sax nga ne ma ngay sol silib, buy toccamiku nga ne ma ngay toccamiku, lépp lu ne nga wax ko dugg ci. Ah, bu dee loolu dëgg la ne moom wax dëgg Yàlla nga moom, man jubóowuma ak Rox. Rox doomi xaj la, sama yoon nekkul ci moom, du nit ku baax. Yaa ngi may dégg? Mais nga wax dëgg Yàlla, bu dee loolu dëgg la, ah, nga xaw ma ci dara de. Wax dëgg Yàlla nag, bu dee loolu dëgg la moom, Rams moom, man moom du ma la défendre moom, man moom du ma défendre workot moom, déedéet. Waaw, mën nañ laa tooñ ma défendre, mën ngaa tooñ ma taxaw génn garaawut, mais wor, wor, non, wor moom du ma ko kafaale moom. Wor moom nekkuma ci yooyu, loolu moom nekkuma ci moom. Waaw, moo tax nga kaa bi dafa war a leer. Waaw, kaa bi dafa war a leer. Wa ilaa Rams nga woo Rox rek, wala Rox woo la ngeen waxtaan, parce que cas bi nii arrangé wu leen. Lu muy gën a continuer, non, du leen arrangé, parce que lu bari dina gën a leer. Mais nga béti santal Yàlla. Waaw, ñi la doon tuumaal ak di la sosal ak di la duulal ci internet ba, ña ngay yàqante. Te yow ba tey kenn déggu la. Li gën a neex ci coow li mooy ba tey kenn déggul Betty. Billahi, ba tey may wax ak yow kenn déggul Betty, te Yàlla fajal na ko lépp. Ñi doon wax ci yow, Aziz Ndiaye jël 300 000 fay Rox ngir ñu yàq la, Yàlla àtte na leen. Te Aziz Ndiaye tey fi mu toll nii, boo yaa ngi koy ŋawtu ŋawtee ci internet bi, naan ko yaa jur doom jeeg, juróo doom jeeg, parce que Aziz Ndiaye, yaayu booy bi moom, li mu nettali dafa leer. Yaayu booy bi nee na bi muy jàng école la doon def troisième, Aziz Ndiaye moo doon def troisième, moom muy def cinquième. Ca la ko Aziz Ndiaye gisee, yóbbu ko xawma ca ginnaaw miir ya, xawma ca biir école ba daal. Xam naa yu mel noonu la gars yi, professeur bi day génn wala yu mel noonu génn rek, waaw, ñu nekkal ko ci ñoomee. Xam naa mu neex lool, wax dëgg Yàlla, parce que élève bu cinquième doonatul gone. Élève bu cinquième lu mu bon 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 dana am 15 ans wala nangam. Kan xam nga loolu ci jamono jooju sax normalement loolu viol la ci jamono jooju. Mais xëy na ñaar ñu nobante, ñaar ñu bëggante. Yaay ji nee na mu jëlee ci ëmb bi mu ëmbee, wax leen ko, ñu xaw a daw seen responsabilité. Nee na mu gérer ko ba am doom. Bi mu amee doom, nee na wax ko Aziz, Aziz ñëwut, mais ki nga xamante ne moo bokk ak nijaayu yaayu Aziz.
Nijaay la ci moom, bokk ak yaayu Aziz, tudd Cheikh Ndiaye, moo ñëw tudd booy bi, goos bi moom moo ñëw tudd booy bi, tuddee ko boppam, tudd booy bi, tuddee ko Cheikh, mu sant Ndiaye, muy Cheikh Ndiaye. Yaayam li la wax mi ngi Sénégal de, mi ngi Sénégal. Te xam naa ne bu toon dëgg nga wax dëgg Yàlla tamit, xanaa nag wóoruma sax ndax dëgg la wala du dëgg, mais wax dëgg Yàlla xanaa yaay ji su boobaa kon du def loolu, du dem ci télé yi di wax kon Aziz porté ko plainte. Waaw.
Waaye doo ma dimbali ngir Yàlla, wax ñu ma àndal nii tamit, maa ngi bëgg a yàgg ci suuf de.
Ma ne xam nga maanaam lii laa doon récupérer parce que yéen a ma gën a xam, xam nga rek réew mi boo fi nekkee da ngay am problème mu wecceeku. Léeg-léeg damay woote benn boy chauffeur sénégalais mu indil ma weccet, mais xam ngeen ne lii nga du ay caaxaan parce que lii moom lii benn bu ngeen gis lu bari la, lu takku ngeen di gis nii. Kon xam ngeen ne Mara du Peuple moom soxlawul xaalisu kenn. Waaw. Noonu la demee nag. Léegi nag oh. Mara du Peuple moom, ku ne Mara du Peuple baadoola nga, sa baay mooy baadoola. Loolu damaa bëgg mu leer. Mi ngi noonu, waaw. Parce que xam nga fii man su ma bëggee weccet damay woote, du ma dem marché, man du ma génn. Moo tax man fii ma nekk du ma génn, man Sénégal sax du ma génn, naka jekk nii laa mel quoi. Maanaam man sama génn moo bëri wut, du ma génn, événement rek nga may gis bu dara xewee. Léegi nag su ma soxlaa weccet damay woote benn boy rek mu wutal ma weccet, bu ñëwee ma fay ko transport bi. Waaw, moo tax noonu la demee. Waaw, léegi nag te maa yégal càgga ji bu ñëwee décortiquer bokk wax seen xalaat, wala ma live ba ci kanam rek, nu ngeen ko gisee, ma doxal ba ci kanam. Waaw, voilà, waaw. Ah, léegi nag Cheikh lii laa bëgg a wax, maanaam moom dana leer, moom danaa ko topp ba mu leer naññ bu soobee Yàlla. Xam nga fi ma doon wax sànq dama ci xaw a génn, maanaam diggante doom ji ñuy wax ne Aziz a ko jur wala juru ko, mais lu mën a xew tamit 70% moom wane na ne Aziz moom ah bu ci doonu tubéy caleçon la ci, ndax boobu ba léegi mi ngi ne tekk waxut. Te yaay bi Amina Saw la tudd, yaayam Amina Saw la tudd, yaayu Cheikh Diop Amina Saw la tudd, ña nga dëkk foofu. Dama jàppatul quartier bi, mais birki dem rek déggante nañ mag man ak booy bi.
Birki démb rek déggante na man ak booy bi, ñoom ñi ngi Sénégal. Te jàpp naa ne kon yaay ji bu fekkoon ne li muy wax du dëgg, Aziz moom porté na ko plainte. Ku ne xam na ne Aziz ci réew mi moom boo ne du ñeexum ñebe. Waaw, mais nag doom damaa xamul doom nag, doom tamit wax dëgg Yàlla ni mu neexee ci xol, nan lu koy nit di ko juree pare di ko daw. Lii am am na ba pare kay garaawut, àdduna amul solo, loolu du dara. Bal perdu Yàlla moo koy tudd rek, Yàlla mooy tudd ne diw di nga am ak moom doom danga koy takk, diw di nga am ak moom doom doo ko takk. Serigne Abdou Khadre Mbacke, dégg naa Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana, dafa am ku mës a ñëw ci moom mën a fen lool, ñëw rek ne ko sëñ bi kay, fekk am koo xam ne da ko ñëwoon siyaare ko ba dem, mu gaaw yàkkamti bëgg a fen sëñ bi, naan ko sëñ bi diw de dafa am doom ju amul baay, ne ko diw amul, dafa am doom ju amul baay. Sëñ Abdou Khadre daal di yéemu yéemu ne ko laay, ne ko lool de ca jamonoy Isaa laa ko gëj a dégg, kon loolu am na nii. Mu ne ko waa am na. Mu ne ko kan la, wan moo ko ma xool. Mu wan ko ko. Xoolal ni sëñ, maanaam ni sëñ Abdou Khadre defaree wax ji. Waaw, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dana njaboot leen, ndax bu ëllëgee dama koy puuxaree sama kanam xeet bi. Kon duñ fi nekk naan kii am na baay ak kii amul baay, doom ju amul baay. Loolu ci instant rek la ko gëj a dégg. Wax na dëgg, Yàlla xamul yooyu de. Ba ëllëgee yomal xiyam yooyu existé wut, kii dafa am baay ak kii amul baay ak kii ko juróom kii ko jur, déedéet, yooyu nekkuñ ci yooyu. Yooyu ñun sénégalais ñun ñoo tal loolu. Donte nag baaxut nag wax dëgg Yàlla, parce que mooy Yàlla baaxut, baaxut mooy Yàlla baaxut, naan sàngara baaxut, dëgg la, Yàlla nañ ci Yàlla musal, baaxut. Waaye nag ku mu dal tamit, ah déedéet, mën nga jur doom joo xamante ni tey juróo ko ci lislaam, mu màgg baax lool, baax lool. Doom doom la, Yàllaa koy joxe, du ay mbiru pexe doomu aadama, Yàllaa koy joxe. Nit sëy na 10 ans, 20 ans, ndeysaan amul doom, te xam naa ndeysaan am na ñoo xam ne ñu ngi may seetaan, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Waaye tamit lu mu ci mën a doon tamit Yàlla la rek, nan ko delloo lépp Yàlla, nan jël lépp delloo ko Yàlla. Ndax dégg naa jigéen ju amul doom wala góor goo xam ne amoo doom ci àdduna, boo faatoo àjjana nga jëm direct. Waaw, góor gu amul doom wala jigéen ju amul doom, boo faatoo àjjana nga jëm direct ak koo mën a doon. Waaw, Yàlla du la xañ fii xañ la fee moom. Ba pare boo demee àjjana tamit, maanaam say doom ñi ngi toog foofu di la xaar. Ci doomu àjjana yi ngay am quoi, doomu àjjana yi mooy ñi lay liggéey ak loolu ñooñu, parce que àjjana kenn soxlawu fa doom wala yooyu, ay papa ak yaay kenn soxlawu ko fa. Doom moom àdduna rek nañ ko soxlaa. Waaw, looloo am de, àjjana amul doom, àjjana doom moom fii rek nañ ko soxlaa. Parce que nit ki da ngay bëgg xëy na ku la ndiroog yow wala boo dee mu doon la, mais àjjana moom loolu amu fa, amul coono, moo tax doom xewu fa. Mais ñi nga xamante ne amuñu fii doom, jigéen ñooñu wala góor ñooñu, àjjana direct ak ku mën a doon nag, ak ku mën a doon. Loolu yéen wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du nekk ñu fii naan kii nii la mel ak kee nee la mel, mais ku fi amul doom, Yàlla ba loo ko xañee fii rek, bu yeboo bu melee neen rek, bu ci jéem dara, bàyyil noonu. Yow booy faatu àjjana mooy sa kër, Yàlla du la xañ fii di la xañ fële, ndax Yàlla moo mel noonu. Waaw, Yàlla buur bu baax la, ñun ñoo ko comprendre rek xaw ko ragal, mais Yàlla ko baax la billaahi. Waaw, Yàlla nañ Yàlla defal jàmm nag ñun ñëpp, barke Alxuraan. Waaw, réew mi nga dafa neex, dafa naqaree wax dëgg. Waaw, mais fi mu toll nii moom bàyyi naay saaga ndey, bàyyi naay wax ju ñaaw, léegi lu baax rek laay def, yooyu yëpp génn naa ci, banaa ko sax. Léeg-léeg nga booy tàngal ma, ma tàng jër, xam nga, di wax di déconner rek di saaga, mais kilifa yi dañ may woo ci suuf, xam nga, wax tamit. Waaw, léegi yooyu yëpp banaa ko, saaga ndey moom banaa ko moom. Waaw, saaga ndey, wax ju ñaaw, noo banaa ko, ku ma fay séntu moom noo dootoo ma gis, banaa ko billaahi. Loolu man maa leen ko wax, na ma ñëpp baalu àq, maa ngi baalu àq ñëpp. Waaw, nekkatuma ci yooyu, génn naa ci. Waaw, wax dëgg def dëgg. Waaw, réew mi nag war nañoo waxtaan, Sénégal war nañoo waxtaan nag. Nii ñu def doon benn ci Coupe d'Afrique bi ba indi ndam li, ah, nan ko def nag, liggéey réew mi, réew mi avancé jëm kanam. Waaw, président Diomaye moom doxut, dafa yeex. Dégg naa tey sëñ Habib Sy ndeysaan mi ngi doon wax lu am solo. Sëñ Habib Sy nee na nga wax dëgg Yàlla boo mënul tamit nga joxe nga, parce que tamit coow li dafa bëri. Ñii ñi ngi naan Jomaay la, ñii ñi ngi naan Sonko la, mais buñ seetee ba ci biir nag Jomaay la, Jomaay la de. Buñ seetee ba ci biir Jomaay la. Waaw, Ousmane Sonko waxoon na la ko fii nga gars yi di tëbaka dal naan Ousmane dafa sikk ak dafa lii, mais dëgg la. Waaw, lii rek wane na ko fan yii, lii rek wane na ko. Boo mënta dox comme Ousmane moo la faloon, jox ko réew mi nga 5 ans yi ñu xool ba xam ñu essayé affaire bi dem, nga bàyyi réew mi nga Jomaay, parce que munoo wax dëgg Yàlla, munoo, réew mi metti na, doxul dara, dem dara, dara avancé wut. Waaw, dara avancé wut dara. Sëñ Habib Sy rek wax na ko tey, boo munul rek nga wax dëgg Yàlla, bàyyil nga joxe. Waaw, gars yi dem comme waa Pastef fi, ñoom seen yaram tàng na, seen deret tàng na, nee na ñoom bëgg nañoo dem, bàyyi leen ñu dem, bàyyi leen ñu dem. Démissionnel Jomaay. Yow sa àdduna xalaatoo woon nekk président, Yàlla def na nii président par transaction, réew maa ngi kale, bàyyil, parce que coow li bari naa, ñii ñi ngi naan ku ne di ko wax ku ne, mais boo seetee ba ci biir tamit, ah, wax dëgg nga dafa neex nga. Waaw, wax dëgg daal dafa neex. Jomaay na bàyyi réew mi. Nu mu demee nii tama ko laal de. Excuse, excuse bi set, merci, excuse-moi. Waaw, loolu mooy dëgg, parce que réew mi wax dëgg Yàlla dafa taxaw, réew mi taxaw na de, dafa metti nag. Waaw, te 5 ans bëriwut, 5 ans bëriwut, te fi mu toll nii nag Sénégal wax dëgg Yàlla nag war na avancer. Nan doon benn, bokk ndey bokk bàyyi, ñu yëkkatindoo tegandoo, réew mi avancé. Loolu kese la de, amul leneen. Lii mooy dëgg de. Man de lii laa xalaat ci réew mi: ñu bàyyi xasante bi, bàyyi saaga ndey, bàyyi xuloo bi ak xeex bi. Loolu mooy dëgg. Ñun ñëpp nan ànd, nan bàyyi xeex bi, surtout saaga ndey yi ci internet bi, nan ko bàyyi. Saaga ndey yi nan ko bàyyi. Man chaque jour damay bëgg a bàyyi nga, mais léeg-léeg tamit booy ñoo may tàngal quoi. Yéen du ngeen mën a sax comprendre, mais nanu bàyyi saaga ndey yi. Mbooleem ku may seetaan rek, kenn ku ne ko tàmbalee ci boppam rek. Am na ñoo xam ne moom xalaatuñ saaga, mais mbooleem ñi koy def rek nan ko bàyyi. Mën nañ fair play quoi, bu ñuy waxtaan ñu waxtaan ci politique wala ñu waxtaan ci leneen, fair play, mais nan bàyyi saaga ndey. Nii ñu bëgg a def Sénégal tamit dafa ñaaw. Bu kii daggee aw nee, kii dagg aw nii, ah, nanu bàyyi saaga ndey yi nag te jéem a defar réew mi. Loolu mooy dëgg. Waaw, loolu mooy dëgg. Waaw, man de lii laa wax. Léegi nag suul gaz tamit du très xeeñ gaz, waaye am na ci loo xam te ne sax wax ko moom tamit. Kocc mi ci kaso bi, bu dee deful dara tamit, nan ko bàyyi mu ñibbi nag, bu dee amuñ ci moom preuve wala ah. Li may wax tamit, gars yi may waxal xam nañ li may wax de. Bu dee moom la, nan woo ñi ci bokk tey dox ci réew mi ñu jàpp leen. Bu dee du moom, ñu setal leen ñoom ñëpp ñu génn dem. Loolu mooy dëgg. Mais waruñoo jàpp ñi tamit di téye ñi. Nan na gars yi nan lijjanti loolu, parce que kaso bi fële mooy loolu de. Te Kocc nag dafa sonn ci kaso ba de, parce que chambre ban ko yóbbu dafa metti, chambre paa yi. Kocc chambre in la nekk. Boo duggee ci kaso bi Rëbës, booy dugg rek ci entrée bi, chambre in la nekk, chambre paa yi. Ay paa yu xottee ko fa nekk nag. Bu ma nee leen paa yi, xam naa paa yi nekk ci jàkka jooju ngeen ko yaakaar ak déedéet. Waxuma dañoo bon de, ay nit ñu baax nañ de, mais ay paawu guerrier sanganeer, paa yoo xamante ne maanaam ay màggatum lébu jaay nañ 10 terrain wu jàmbur, ñëw tëdd kaso. Buñ paree 6 mois demaat jaay yeneen terrain, ñëw tëdd kaso. Maanaam dañoo miin kaso bi ñoom it. Dafa mel ni dañ fa am logement ci biir kaso bi. Moom dañuy dem chaque 6 mois, chaque 6 mois ñu ñëw. Waaw, am ci paa yoo xamante ni ci gaal yi na nekk, ñooy ràbb gaal yi di yóbbu booy ña nga fa. Paa yooyu ñàkk nañ kersa, réew nañ, maanaam ay mag yu réew ñoo fa nekk, ay mag yu réew. Déggoo li ma la wax? Fi mu toll nii chambre ba mu nekk, boo duggee di jàll sax duñ la may nga jàll, te koo ci laal mu tàkk sa kaw. Chambre paa yi in la nekk. Maanaam kaso bi tamit ña ngi koy torturer, ña ngay torturer Kocc nga wax dëgg Yàlla. Te Kocc pata la, Kocc pata la, am ponkal la, pata pif. Waaw, ñu ngi koy torturer, nga waroon nañ koy jox ci chambre yu baax yi nag. Waaw, yóbbu ko ci chambre bu baax mu tane. Mais moom tamit xam naa dafa xamul ni muy géemee, parce que kaso, ah, expérience koy tëdd. Waaw, kaso moom expérience koy tëdd. Man sama un mois bu mujj bi rek dama ñëw ñu yóbbu ma chambre 41 guddi, maa ngi fa egsi après julli timis, parce que teel naa jóge parquet. Man teel nan ma daaj samay un mois. Non, avant non, dañ ma defeere indi ma Rëbës, ma egsi fa 18 heures, dem fan may visiter, ma simeeku Parce que bi may dem Rëbës bi paa, sama saak bu baax laa defar, ngan di maamu saak. Xam man miin naa kër ga. Waaw, Rëbës moom dama ko miin, ruq yëpp laa miin. Su ma ñëwee sax gars yi loolu lañuy wax, miin na ko moom. Bi may ñëw, mboolem li ma soxla rek laa def ci saak bi indaale ko. Man xamoon naa ne procureur bi may woo, su ma demee du ma ñibbisi, parce que xam naa li ma def. Xam nga kenn ku ne da ngay xam sa bopp. Man xam naa sama fee, xam naa ne man su ma demee wuy ji, man du ma ñibbisi. Man xam naa yan problème laa mën a gérer, régler ko, ak yan laa mënta régler, yi may ëpp doole. Xam naa loolu bu baax, dofuma de. Xam naa li ma def, xam naa li may toppee lii man la. Waaw, xam nga nit tamit du nax boppam. Am na ñoo xam ne dañuy xam ne li ñu leen def ñoom la ba pare ñuy wiiri wiiri, maanaam di xaar ndimbalu Yàlla ak yooyu. Déedéet, ndimbalu Yàlla feneen laa koy xaare, mais pas foofu. Xam naa ne moom damay dem, xam naa ne bii moom damay dem. Ma defar sama saak ba mu baax, wut beneen saak bu ndaw def ci xasida yi, parce que man kaso Alxuraan ak xasida laa koy tëddee ak salaatu ala nabi kese moom fu mën a génne. Waaw, samay tante yeeg sama yaay yi, sama nijaay yi, sama xarit dañuy dem ñaan lu ci sëriñ nangam nangam. Man leen waa baax na. Man xam naa ne moom fekk kurus gaa ngi may jege, fekk kurus gaa ngi may jege, li ma bëgg dinaa ko am. Moo tax amoon naa benn plaignant boo xamante ne gendarmerie la woon, section de recherche. Accident bi damaa ñëw rek dugg, ñu wax ba pare, mu ne damay denc. Ma ne ko yaa xam, denc ma, denc amul benn problème, loolu nga bëgg. Mu ne wax, ma ne ko dencal. Te accident bi laata may denc kat, daf ma convoqué, ma ñëw, ñu régler dossier bi, réglé wut, ñu bàyyi ma dem. Ñu woo ma téléphone, ma ne du ma ñëw, ñu jël si ma sama kër. Waaw, sama kër nañ ma fekk, jël si ma, gaare seen 4x4, moo dugg dem. Mu ne ma damay téye, ma ne ko amul problème. Mu téye ba ci biir, yóbbu ma ci violon bi, parce que section de recherche gendarmerie moom foofu seen violon bi neex na. Violon bi moom wax dëgg Yàlla ay matelas la, dan lay jox matelas nga tëdd. Waaw, bi ma duggee foofu, ñu indi ma ci violon bi, ma gis matelas yu nooy, ma ne non, c'est pas possible. Waga waga nga jox ko matelas yu nooy nepp ci kaso. Ku mën a tëdd kaso laa wax, ak man ni ma mënee tëdd kaso, xam ko, maîtriser ko, ci matelas yu nooy yi. Non, dama ñëw rek dugg xëm, nelaw ba sama taat tàng. Am benn boy bu tëddoon sama wet, moom it xam naa ne kolosaar la, ñëw rek tëdd xam. Ñu yeewu, am na beneen waay ju fa nekkoon nag, mais waa ji bi ñu yeewoo, waa ji fekk ñu ko fi ci kaso bi, fekk na policiers yi, gendarme yi jël ko. Booy bi ma laaj ko, booy bi ne ma non, moom mbirum drogue moo ko fi indi quoi, moto la ko gaa yi jàppee. Ah, ma ne ko booy daanu nga yow, mën nañoo ànd dem kaso ba moom incha Allah, waaye xam naa ne fa laa lay bàyyi, parce que yow sa fee daa rëy. Man wax dëgg Yàlla, feewu làmmiñ làmmiñ rek a ma fi indi. Waaw, te maa fi indi sama bopp, parce que coow yëpp maa ci dugal sama bopp, kenn dugalu ma ci, kenn kenn dugalu ma ci. Ma mel ni poobar rek. Waaw, boo ñëwee ci bitig booy jënd sax, man la bu ma jënd yóbbaale ma. Waaw, ndeke waa ji tëddoon foofu, policiers yi, gendarme yi ñoo ko jël si, ndeke yóbbu ko. Ndeke waa ji xaw naa dee. Gars yi dañ koo lonk di ko duma duma yi metti. 96 millions la waa ji dóor, sàcc ko, agressé ko, moog yeneen copain ci benn station, ne ñoom duñ remboursé, duñ joxe xaalis bi. Waa ji tënk nañ ko tënk yu metti. Waa ji buñ ko indiwaatee, nelaw la def, waxut. Loolu dund naa ko section de recherche. Mais sama un mois yii bin ma yóbboo kaso, yóbbu ma chambre 41, chambre 41 ma yóbbu, condamné. Mais li ci gën a neex mooy chambre 41 miin naa ko, 2017 nekkoon naa fa. Barke Alxuraanul Karim, 2017 fa laa libéré. Chambre 41 fa laa libéré. Man ñëw nekk ancien compte, mais comme man ancien compte laa te guddi laa ñëw, booy xàmmewun ma. Mu ñëw, gars yi na ma père, mu ne waa, ñu ne ma fii kaw gi rek fii sa seeraas, da ngay tëdd seeraas rek, après ba suba ñu xool quoi seeraas. Man leen amul problème, sëñ Fallou, loolu garaawut. Man dama ragal loolu, maa ko def di li may toppee, maa ko def, man la, dama koy gérer ba mu mat sëkk, mu jeex, ma génn. Te bu jeexee rek jeex na, leneen na ñuy waxati, mais bu jeexee rek jeex na moom. Ma aju ci kaw terrasse bi ne booy lu ngeen soxla, booy ne cigarette, ma jënd paquet cigarette, séddal leen ko ñi may tëddal, ñi may jegel, ñoom ñëpp, pour ñu may ma jàmm. Kaso danga koy mën a tëdd. Kaso nag baadool du ko tëdd, xaalis a koy tëdd.
Déggoo leen ma de, Seras nan ma yóbbu, paquetage, paquetage nan ma yóbbu. Un mois yi mujj yi paquetage nan ma yóbbu. Maanaam loolu nag mbirum politique da cee dugg, mbirum politique da cee dugg, ndax dafa am ñoo xamante nii dañoo teel a dem gis gars yi expliquer leen. Waaye déglu leen ma rek, man sëñ Bada tuunu ndeyam la Sénégalais yi mënul ci man dara. Lu ñay mënul ci Dakar gësëm gësëm bàyyi mënuñu ko ci man, déedéet. Dañoo yor seeni pexe di def, ma yor samay pexe di def. Ma seere booy cigarette, booy kolosaar yi la di booy kolosaar lañ ma booleel xeeñ xunnu. Booy desaa bu dul dara rek, booy dañoo xasaw, seen tànk yi nan lay teg, seen yi lépp a xasaw, bàyyiwul dara. Jëndal leen cigarette, bégal leen, daal di tëdd xëm. Chambre bi yëpp di ma xool, di ma bàyyi xel, xam nañ ne sëñ Bada la, dofuma, mais maa ko tey dama ñëw rek xëm. War na leen man ancien compte la, lii jaaxaluma quoi. Mais tey laa fi fanaan, mais suba duma fanaan, dama ciy génn, man awma problème boobu. Ma jàpp ci seeraas bi, booy xalal ma. Benn booy xawoon naa déconné tuuti sax, ma ne ko: "Hey booy yu katt ndeem yi nga bugguma ko, ah man bandi laa de, dama ñëw paye leen nii di leen bëgg rek." Xam nga bandi, booy bandi yi noonu ngay waxee ak ñoom. Ne ko: "Man ancien sa baay laa de, ancien compte laa de, damay tàngal léegi maag yow, bu la neexee ñu dem ci garde yi." Booy bi réglé, mu tëdd ba suba. Chef de cour bi ak directeur bi, chef de cour bi ak directeur bi woo chef de chambre bi. Chef de chambre bi dem wuy ji, mu ne ko: "Am na ku ñuy wax sëñ Bada, sa chambre la fanaan." Chef de chambre ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Xam nga kooku?" Chef de chambre ne ko: "Déedéet, man xawma kooku, ndax man damaa yàgg ci kaso bi, mais maa ngi dégg nga gars yi di ko wax naan kii mooy sëñ Bada, ki nangam ak nangam." Mu ne ko chef de cour ne ko: "Fu mu fanaan?" Chef de chambre ne ko: "Ca kaw paquetage bi laa ko yóbbu." Mu ne ko: "Lee yow da ngaa dof, kii bu génnee du baax ci yow, dawal gaaw jox ko place bu baax, dawal gaaw nga dem jox ko place bu baax. Kii bu génnee, waxuma la yow chef de chambre, mais man chef de cour damay ñàkk sama poste, man directeur bi damay ñàkk sama poste." Te wax na dëgg, parce que bu ma génnoon, la ilaha illallah, wop pop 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 pop, non, damaa xam li may wax te mën ko wax. Déedéet, déedéet, déedéet. Kon su boobaa Ousmane Sonko buy xëy di leen folli, dama ne kaso ba bu nu ma métti loon, Ousmane Sonko ak Diomaye bu ñuy xëy di folli directeur ba, ah, ak chef de cour. Chef de cour lii la ko wax de. Chef de chambre man moo ma ko nettali, moo ñëw bi ma joxee place pare, parce que après ci place am laa nekkoon, maa ngi moom ñoo doon nekk foofu. Ci place am laa libéré, fa laa doon lekkee, di fa ndékkee, di fa añee, di fa reere. Moom moo ma doon toppatoo, di ma defal lépp. Ku baax la ndeysaan. Samay colis bu ñëwee ñun ñoo koy bokk, man chef de chambre yi, homme de chambre yi ñooy bokk lépp, gérer ko. Moo ma ko nettali ne ma chef de cour lii la ko wax, ne ko: "Laa yow da ngaa dof, sëñ Bada ngay yóbbu paquetage Seras, muy génn di wax li nekk ci kaso bi yëpp." Àdduna gu tukki la, détail yëpp lay wax. Sëñ Bada du bàyyi dara, parce que kaso dafa garaaw, kaso àdduna la, kaso lu nekk koy xew. Xam nga jamono yi am na lu ma fi waxoon ci ginnaaw bi ma génnee, mooy sama kaso bu njëkk bi, bi ma njëkkee génn, ñu bëri di ma woo, kilifa yu bëri di ma woo, te pourtant li ma waxoon dëgg la, mais arrangé wul kaso bi. Après dama mujjee bàyyi mu sedd, parce que kaso dafa garaaw, kaso dafa garaaw de, kaso mafia dëgg la. Imagine ay bandi yu mag, defkat yu mag war a tëdd ay longue peine, nga téye leen fa. Kaso lu nekk ay dugg, lépp normal. Am na ñoo xamante ne nii may wax ak yéen, ñi ngi ci kaso, bu guddi jotee seen kër na ñuy fanaan yi. Am na ñoo xam ne ñi ngi kaso, bu tabaski jotee ñu bàyyi leen ñu dem tabaski ji. Wallahi am na benn boy boo xamante ne nii dañ ko jàpp tey, ci ginnaaw suba sa ñu woo ko, libéré ko, ne ko demal ñibbi. Ndekete boobu pénitencier yi dañoo juum, waruñu ko woon a libéré. Kin waroon a libéré, ñoom ñaar ñoo bokk tur, seeni turu yaay ak seeni turu papa bokk. Xam nga loolu day am lu garaaw laa leen wax. Gars yi juum libéré ko. Chef de cour woo ko téléphone ne ko: "Booy, foo nekk?" Mu ne ko: "Maa ngi sama kër." Mu ne ko: "Dañoo juum de, boo mënee ñëwaat nga ñëwaat." Booy bi tamit dégg, am ngor, am fulla, daal di taal paas ñëwaat, ne chef de cour: "Maa ngi nii." Booy bi ñu àtte ko, tëj ko 2 ans, parce que fee bi la woon. 2 ans nañ ko tëj, 2 ans la tëdd ci kaso bi. Tabaski jot na, chef de directeur woo ko ba mu ñëw, ne ko: "Demal tabaski ci sa kër nga ñëwaat." Booy bi ne ko: "Non, garaawul sax, bàyyil ma eggale ko." Mais gis naa fa keneen koo xam te ne may nañ ko tabaski, mu dem tabaski këram ñëwaat. Loolu lépp am na ci kaso, mais ça dépend comportement nag bi nga yor ci biir kaso bi, ça dépend comportement bi nga yor.
Boo demee ba gars yi wóolu la, garde yi wóolu la, amul benn problème. Am na ñoo xamante ne yaa ngi dox biir Rëbës wala ci biir marché bi, yaa ngi tase ak ñoom te fekk ay prisonnier nan, ñu ngi tëdd ay longue peine te ñu ngi génn Rëbës googu ba ci bunt bi, ñëw ci bitig bi, tase ak yow te doo xàmmee ne ñoom la, parce que garde yi dañoo dem ba wóolu leen. Ñun buñ soxlaa dara lu jógee ci biti war a dugg, ñun ñooñ lañuy yóbbante. Maanaam ñun buñ soxlaa dara, ñun nekk ci kaso bi, ñun ñooñ lañuy yóbbante. Mooy prisonniers yi nga xamante nii dañ leen di bàyyi ñu génn dem ci biti ñëwaat. Ñun buñ génnee ñëw, ñun dañ leen di ñee, dañ leen di ñee lool, parce que ñun gëj nañoo gis biti bi, xamatuñ ñu biti bi mel. Seen asamaan si rek ngay def ak étage yi la wër. Mais am na ñoo xam ne dañ leen di bàyyi ñu génn te dañ fa yàgg nag, def nañ fa ay 6 ans, ay 4 ans ci kaso bi, mais dañ leen di bàyyi ñu génn parce que dañ leen di wóolu. Loolu lépp am na ci kaso. Mais kaso kër jàmbur la, kaso mafia la, mafia bu garaaw fa nekk, mafia bu garaaw. Lu ngeen xalaat rek am na fa, lépp am na fa. Mais comme nag am na ci yoo xam ne kenn du ko nettali, kenn du ko nettali, déedéet, loxo kenn du ko wax. Waaw, wala boo koy wax sa nit nga koy wax, mais kenn du ko wax parce que yooyu dafa doy waar. Mais da ngay gis lu ne, billaahi, luy loolu kaso. Yàlla nañ ci Yàlla musal, baaxut nga ñàkk faa jaar moom baaxut, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fii ku Yàlla bëgg rek la fi indi, mais yàgg fa moo bon. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax monsieur le juge ne ma: "Yow sëñ Bada," mu ne ma waaw, mu ne ma: "Yow da ngaa rëcc." Ma ne ko: "Alhamdulilah rabbil alamin." Sama xel man boobu sax taluma ko, man naa génn salle bi rek. Monsieur le juge naan ma: "Yow non, yow am nga sëriñ quoi." Foofu nga mënumaa tontu nga, su ma neexoon sax tontu, mais boobu man lu ma génne salle bi rek laa bëggoon quoi, parce que mën nga tontu sax, beneen juge bi ne non, comme nan la demee, yow sëñ Bada, kaay nga delluwaat quoi. Ma dama jënd glace, ma jënd glace complètement. Monsieur le juge ne ma: "Yow da nga am sëriñ quoi. Yow gis nga booy bi fi jóge berk démb, le juge du désert?" Ma ne ko: "Waaw, ñoo bokk chambre." Mu ne ma: "3 ans laa ko daaj." Ma ne ko: "Xam naa ko, 3 at, 3 at la ko tëj ci diffamation, injure." Maanaam moom mooy nagu sarax bi, moom dañ ci joxe exemple. Man gars yi loolu la ñu bëggoon def. 9 mois la, 9 mois lan ma daaj sans woo ma. Dañ ma bëggoon a yóbbu man 3 ans. Man 3 ans laa doon programme de. Man li ma nekk Rëbës, man 3 ans laa programme, mais xam naa ne dinaa génn, garaawul. Man amul problème boobu, man garaawul quoi. Man du kaso nga may nappee moo may ragalloo, déedéet. Man xam naa ne damay génn, te man loo ma gën a yàgg ci kaso bi, gën a defaru, gën a am Yàlla, gën a am santé, gën a am doole. Man kaso bi lu ma fiy gën a yàgg, damay gën a am doole, gën a am Yàlla. Ña dërëm mënoo leen ko ci man, damay génn, amul problème. Man 3 ans laa doon calculer, dama calculer, ma ne samay nit, xam naa ne ñii boo moytuwul minimum den ma tëj un an wala ñu tëj ma 2 ans, parce que xam nga Sénégal boo ñaawee yaay rek dañ lay jaay doole quoi. Te man sama peine 6 mois la, wala une semaine, wala un mois, wala 3 mois, mais ñu yóbbu ma 9 mois saaga ndey, 9 mois ñu complot ma, yóbbu ma 9 mois complot, bëggoon ma saraxe quoi, saraxe noonu. Mais damay génn, man xam naa ne damay génn, man ragaluma loolu. Mais juge bi ne ma: "Yow da nga rëcc." Mais nag loolu lépp ma sante ko Yàlla tabaraka wa taala, ndax xam naa ne man jullit laa di murit, te borom Tuubaa ku tedd ki bàyyil ni ñu fi ay bagage, ay ngànnaay yoo xamante ni da nga koy jëfandikoo, gars yi munuñ ci yow ñaar dërëm. Mën nga ma tëj kaso de, mais kenn mënu ma yàggal kaso man. Billaahi, loolu yàgg naa ko wax. Mën nañ ma tëj kaso, mais mënuñu ma yàggaloo ci kaso bi, parce que borom Tuubaa dafay bàyyi ay ngànnaay yoo xamante ne boo ko dee jëfandikoo nekk ci kaso doo fa yàgg. Te loolu mboolem ñi ma nekkandool ci kaso bi dama leen koy wax. Te loolu borom Tuubaa du ko bind de, yemul ci ay wax. Man du ma wax loo xamante ne nii waxu gaay yi la, man du ko bind, mi ngi ci téere bu ñuy wax Fatul Waxaab. Ku may dégg, bu la neexee nga dem jënd téere bi, wala xëy na bu nekkee ci internet bi nga tàppe ko, borom Tuubaa ku tedd ki moo ko bind, Fatul Waxaab ma nga fa. Billaahi, man xam naa loolu, man xam naa loolu. Te loo ma gën a yàggal kaso, may gën a liggéey ci Yàlla. Te lu may gën a liggéey di gën a am doole, dooley saayir, dooley baatin. Lu leer.
Moo tax jaay doole baaxut. Monsieur le juge, nit bu toojee yar ko, dëgg la, mais boo ko yaree ba mu yaru, bàyyi ko mu dem. Sinon leneen luñ ci teg day yaradiku. Te loolu nag moo ma dal ci kaso bi. Looloo ma dal sama kaso. Man dan ma yar ba ma yaru, mais lan ma fa téyewaat tàddal ma fa, moo tax ma yaradiku. Billaahi, parce que Alxuraan, jaay doole gi ma jaay doole moo tax ma dem ba yaradiku. Dama yaroo yaru ci kaso ba dem ba yaradiku. Loolu rek ma jàpp, du leneen. Te jaay doole gin ma jaay doole teguñu ko fenn. Daam Amaar ñaari mbuusu drogue nañ ko jàppee, ñaari mbuusu. Ñu gis fi keneen ak keneen ak keneen ak. Mel ni man duma patriote, mel ni man duma cotiser man ci réew mi, te may cotiser ci réew mi, parce que te 2400 personnes yëpp, kenn ku ne yaa ngi jënd sa connexion. Kon maa ngi contribuer ci alalu Sénégal, parce que ñi may seetaan ñëpp, li ñuy jënd connexion la, te connexion benn bu ne yaa ngi fay taxe, yaa ngi fay taxe. Kon kay su ma juumee, dan ma war a redresser, teg ma ci yoon, mais waruñu maa nga xañ sama àq ak yelleef ba ma yara di ko. Loolu rek ma jàpp. Te ku yëngal nga nekkoo ci yoon, ma toj sa cottu ndey, te du ngeen mën ci man tuunu ndeyam. Te maa ngi nii Sénégal laa nekk, ngeen toroxal ma, metital ma, ndax ay caga kese, ay caga rek ngeen ma tax ngeen metital ma. Te man li ma xeex ci projet bi, li ma xeex ci projet bi, fu ne laa taxaw xeex projet bi. Li ma xeex ci projet bi, benn Pastef waaw xeexu ko. Man sama life, sama vie laa tayle, ndax maa ngi woon Sénégal, ma ñëw toog, ñu seetaan ma, ñu téye ma un an, atum Yàlla ci saaga ndey, nit ñi di jaay drogue, ñii di violer, ñii di rey nit, di dox ci réew mi dara. Man Mara du peuple, ñu toroxal ma. Non, dafa ëpp. Bañu ma ko ma teg ci yoon de, mën nañ ma redresser, yar ma, ma yaru génn dem, mais buñ ma yar ba ma yara di ko, loolu baaxul ci société bi. Te man damay contribuer ci réew mi, maa ngi contribuer, maa ngi dugal dara ci réew mi di. Kon kay lu mu bon bon bon, ku mel noonu bu defee loolu, nga teg ko ci yoon rek, mu redressé wu bu paree continuer. Mais ay menaces gi Sénégal dafa metti, menace police ak porte plainte ak nangam seen dëjjaw nday saabu ngeen yow matin, midi, soir. Ku ngeen di porte plainte? Benn gel laa doon waxal démb, audio yaa ngi fi birki démb, wax naa leen ko, parce que gel bi dafa def lu dul yoon, ma wax ko rek mu audio ma: waaw sëñ Bada kay moom boo moytuwul, sa plainte baa ngi nii. Du ma teg audio yi nag, mi ngi lay damay dem Sénégal plainte la. Ma ne ko sa yàgg sa plainte sa dëjjaw ndey. Mu mujjee jënd glace, commencé moom kay moom sax nangam. Ma ne ko waaw, moo gën de, fair play rek. Man dama doon wax ci yow, damaa juum, def erreur. Su ma juumee woo ma ne ma dangaa juum, waaye kantaa leneen nga bul ma ko wax. Waaw, merci. Waaw, kantaa leneen bul ma ko wax. Nii la demee de, barke yonent bi, nii la demee. Doomu kii bi, sàcc bi, waaw, sàcc bi, Papito xaritu yaay, wax nga dëgg, Papito. Papi, man dama koy fàtte. Papi, Papi, man dama koy fàtte rek, du dara. Xam naa da ngaa yaakaar dara, dama koy fàtte. Billahi. Papi, Papito xaritu yaayam. Gaay, ana Papito xaritu yaayam sax? Kii Espagne la nekk. Waa ji ngeen di gis Espagne la nekk. Dafa jël ay xaalisu jàmbur nga am ci koo xamante ne 3500 euros mi ngi ak moom. Moom nag nee na day defar ay këyit pour yéen ñi nekk Espagne. Dama bëgg rek ngeen déglu ma bu baax.
Parce que bugguma dóor yi agsi ci yéen, bugguma dóor yi agsi ci yéen. Ma nga ba Espagne moom ci wàllu boppam. Xaaral ma woo waa ji mu leeral ma lépp, parce que tunga na du teew ñuy netaal, tunga na du teew ñuy netaal. Mu expliqué maanaam dëgg-dëgg cas bi naka la demee. Waaw, waa copain, yaa ngi ci live bi, yaa ngi ci live bi. Dama bëggoon nga expliquer copain bi naka la demee seen diggante yéen ñaar ak nan la tudd.
Pape Diagne tudd sëñ bi rek, man damay xam yaa ma gën a xam, man damay daw quoi, damaa bëgg.
Waaw, dëgg la, mais maa ngi nii en direct rek. Waaw, mais pour mu gaaw rek, sénégalais yi mën a xam maanaam.
Non.
Kii.
Non, ba da ngaa bàyyi ba ma commencé rek ba pare.
Ah, mais bëggoon naa nga leeral rek maanaam lu loo ko jox ci xaalis.
Non, 3500 euros rek laa ko jox.
3500 euros.
Waaw, 3500 euros laa ko jox.
Mu ne la woon lan?
Mu ne ma carrément dafay lijjanti ay papier quoi. Waaw, ba léegi nag dégguma ko. Xam nga, bu ma ko woowee du ma jël. Xam nga, yaa ma gën a xam numéro bu mu xam numéro boobu rek mu pare ko. Mais def ko man dong doon na koy gars yi bëri, yaa ma gën a xam.
Léegi fi mu toll yaa ngi koy woo, mënoo koo jot.
Boo ko woowee day sonné, du nangoo jël numéro boobu, du nangoo jël. Bu ma ko message, bu lee sama message pare na si, dafay bloqué.
Waxaat ma turam, nga ne tur bi nu mu tudd?
Pape Diagne.
Pape Diagne.
Sévi Dia.
Chérif.
Sévi la nekk, Sévi, Sévi, Sévi.
Sébi, Sébi, ah, Sébi fan la ci Espagne?
Waaw, Sévi la, Sévi mooy Sévi rek.
Ah.
Aha.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf papi.
Ok.
Jërëjëf, mi ngi noonu kon. Ça va?
Ça va et toi?
Nice.
Hein?
Tu es de où?
Paris, et toi?
Maroc, Sevilla.
Mm.
Et c'est comment là-bas, ça va?
Mhm.
Tu es quelle nationalité? Ça, c'est quoi? C'est égyptien ou bien?
Haïti.
Ah, Haïti, ok. Haïti, c'est où? Il est où? Il se situe où? Quel?
C'est à côté de République dominicaine.
C'est Afrique?
Non.
Où?
À côté, aux Antilles.
Amérique, Amérique du Nord.
Sud.
Sud.
Ouais.
En continent Asie. Asie quoi?
Est-ce que tu me dis la même? Je te dis, c'est à côté de République dominicaine.
Ok. Sinon, en France, là-bas, c'est bien? Mais ce que tu as porté là, TikTok, il ne veut pas ça. De. Il va couper le live. De. Tu as porté maillot de bain là.
Mami, momu, mami, momu.
Ici, si, si, so, toté, toté.
On vous a pas encore baisé aujourd'hui, c'est pour ça que vous faites tout ça.
Le rapport, y a pas
Mais ça va pas de parler comme ça, t'es complètement, t'as pété un plomb, toi.
Non, venez pas dans mon live pour faire des bêtises comme ça, c'est quoi?
Eh, on fait pas des bêtises, on est en train de chanter, on fait des de chiens en gros qui sont
Hola.